Yi mu nekkee woon saful yàpp, saful jën li mu doon def. Département yu bari, xam nga ni xalaatoo ay Abdoulaye Seydou Sow nga leen di gagné Kaffrine.
Ndax lan?
Ay jamono. Parce que dañoo boole woon takku lépp ne Macky Sall yow, mais bi Macky Sall weexul ñuulul, ñeneen ñi jëm feneen. Yeneen i raison yu bari, yeneen département. Te li élection yi catastrophe yépp nag, xamal ne Amadou Ba gagné woon na 36 département, te département yi raw gàddu la. Élection législative moom, département benn voix raw nga. Te sawaay bu fekkente ne opposition bi gagné waat nañ 36 département, dinañ naqaree te assemblée, parce que département bu ne la fa ne yaay buub yóbbu. Moo tax man la élection yi ñii ci tappale dañ ko nar a gagné ak ay njuuj njaaj, ay jéem a taxawal seen pôle financier boobu, jéem a empêcher nit ñi ci pour ñu bañ a dem campagne. Mais loolu du jàll. Diomaye ngi tëdd kaso, nit ñi fal ko. Loolu rek waroon na leen a yee. Mais nag ñu baal ma, mais baa doole boo dul jub gàcce te du ci egg. Faaw mu dem ba ci gàcce gi nag ne maa ngi nii. Mais nag nañ defaru bu baax, jatu comme soccet. Te réew mi nañu teg bët élection yi. Ñii duñ ko sàcc de, dañ koy fuqati. Xam nga sàcc ak fuqati bokkul.
Mais bon, c'est vrai que ne nee nga duñu ko sàcc, dañu koy fokkati. Parce que jamono joo xamante ne dañu toll aussi, sàcc élection lu jafe la.
Waaw, dañuy Dañuy fuqati.
Parce que bu sàcc doon am rek, peut-être mënoon nañ ko équipe bi génn ci réew mi.
Xam nga ku mën a modifier rapport ku mën a modifier rapport nu mu tuddati sax, waaye nu mu tuddati, rapport kii bi waaye.
OFNAC wala IGE wala.
Déedéet. Banque mondiale.
Ah.
Ah, FMI.
FMI. Ku mën a modifier rapport FMI ñëw di ko forcer nit ñi, mën nga modifier PV bu jógee ci bureau de vote.
Ah, xanaa waa cour d'appel newuñ fa.
Moo ma jaaxal nag.
Ak commission yi.
Commission yi jeg ngànk affaire yi ñiy toog foofu. Fii sàcc élection mënu fee am.
Commission yi nekk ci département yi après war a dem cour d'appel yi.
Est-ce que xam nga ñii bi ñëwee Est-ce que xam nga ñii bi ñëwee?
commission recensement Ak waa Sénat
Xam nga ñii bi ñëwee barki démb nee nañ dañoo bale préfecture yëpp, yóbbu seeni préfet.
Waaw.
Ñoom ñoo ko wax. Foofu PV yi jaar balaa àgg ci cour d'appel. Fii jàpp jot na comme soccet. Heure bi teg leen bët dafa jot, parce que ñoo feeñal seen bopp. Ñoom ñoo ne dañoo ñëw raxas administration, war a dem élection. Nañ ci teg bët. Dafa jot sëkk nag. Ku mën a toog jàkkaarloog ñun nii sans Baptiste bind arrêté war a circulaire ne nañ déguerpir marchand ambulant yi, xëy di ko weddi. Sa waay, ku man loolu mën nga lu ne. Damay bañ ku leen bett. Bugguma ku fi génn di manifester ko taali puno, dañ cee doyal. Bala nga cee egg nag ngay teel a jël say garde. Ku mën a bind léegi weddi ko, ku la mën a convoqué ne la le 13 ñëwal, le 12 mën la nax naa la, kooku sañ na lu ne ndey faatu. Moo tax man la duñ ko sàcc.
Très bien.
Fuqati.
On verra.
Ab yaa ngi ñaawal xel de.
Ah, kum ne yónni sam xel, parce que man li may wax sosuma ko. Xam nga man nee naa judduwuma le 25 février 2024. Ba mu juddoo yàgg na. Kon lii fi def, li fi am moom fekkee naa ko, moo tax man koo nettali. Dafa am yu fi am yu lu factuel, mooy nguur nga teg muy bind di weddi, nguur nga teg muy modifier di wax nit ñi ay faux, nguur nga teg muy joxe ay marché yoo xamul nu mu ko joxee, nguur nga teg boo xam ne li muy def amul benn transparence nag, amul benn appel d'offre boo fi dégg buñ def ci marché yi am, amul. Léegi nguur googu nga bëgg a wóolu say élection. Mais nag Jean Baptiste Tine mooy ministre de l'intérieur, moom moo fi bind circulaire bi, moo ko weddi, moo war a organiser élection yi. Ah, baax na.
Administration baa ngi fi rek.
Très bien, on verra. Sauf que élection si réew mi
Élection moom
Mais waxuñu fi woon ay élection yi passé, Makhtar Cissé lañ indi, parce que dañ ne woon ministre de l'intérieur bi fi nekk doyu leen.
yombatul ñu sàcc ko.
Yàgg nañ ko wax.
Et il a très bien organisé les élections.
Waaw, léegi nag man sans doyu ma, parce que dafa bind lu leer, génn di ko weddi. Doyu ma de, doyu ma.
Loolu moom am nga.
Waaw, loolu am nga ci droit. Waaw, bu la neexee am nga ci droit, mais fii ñu toll, je pense bien que ne Sénégal gi à l'heure actuelle, journalistes yi nekk fii, nit ñi observateurs yi nekk fii.
Doyu ma de.
Sàcc élection ci réew mi.
Non, mënta nekk.
Gaw ma ko.
Et puis tata Seynabou Koor du ko
Mu ngi noonu.
PV foo ko
seetaan.
Waaw, mu ngi noonu.
Soxnaay Jean.
Gars yi kay nañ
Tata la, mooy sa tata Seynabou Koor journaliste.
Waaw.
Du ko seetaan.
Waaw, mu ngi noonu.
Non, mais mais xam nga léegi élection moom.
Alerté naa
Fexeel ba bureau de vote bu nekk ñu teewal la fa.
Très bien. Yaa ngi alerté rek de.
Waaw,
Arrêté naa de.
Waaw, kuy voté nga gis.
loolu rek la. Waaw.
Bu ñuy compter yaa ngi fa.
Yaa ngi fa, bu ñuy def PV yaa ngi taxaw.
Soo paree Boo nga téye sa Yóbbu.
Police nga ca wet ba. Police nga ca wet ba.
Boo demee joxe.
Moom itam di def la même chose, même liggéey di recenser.
Non, Élection moom
Donc je pense que ne
Alerté naa de.
Na sa xel.
Yéen a nag nanguut a dégg. Voilà, yàlla nañ fi yàlla fekk élection yi bañ toogaat fii.
Incha allahu rabbi.
Waaw. di ko nettaliwaat.
Yàlla baax na. Yàlla.
Waaye nag moom ku man nguur guy bind di weddi moom, man wóoluwuma la, parce que xam nga luy problème bi, da ngaa bind ne marchand ambulant yi ñi ci dëkk bi di ak yii nañ leen fi jëlee.
Waaw.
Ñu leen fiy jëlee, nga xëy ne ñun yëguñu ko. Maanaam yéen ñu jël décision bi nee ngeen yëguñu ko.
Léegi kooku moo war a ñëw organiser say élection. Ah, fu fas dul dem na xela fay doxantu, Ndeye Fatou.
Noonu nañ wóolu.
Très bien.
Tonton
Ñu am njort bu rafet que ne dina organiser élection yi, du am benn par parlo comme woote nañ concertation, Ndeye Fatou.
Mais Ousmane Sonko sax, est-ce que moom mi ngi ci fichier bi heure bi?
Voilà, c'est ce que je voulais demander, hein.
Ah,
parce que nit ñi am na tey ji journal bu ko bind, su ma juumul, Direct News, di poser wu des questions jëm ci wàllu woowu noonu.
Non, fichier bi moom delloowaat nañ ko ci.
Delloowaat nañ ko ci biir fichier bi, je pense bien.
Est-ce que acte bi ñu ko delloowee?
Donc
gis ngeen ko?
Non, mooy biñ doon def problème yooyu noonu mu doon.
Acte bi, maanaam acte luy wane ne Ousmane a ngi ci biir fichier bi.
Ah, ñun koy duñ ko vérifier parce que du
Ah, jar naa vérifier nag.
Ah non, xam nga bañ demee woon Sabassi Faye. bañ
Ba dugal
oui.
kase woon kii bi. Après ñu ñëwaat fii à Dakar.
Waaw. Ñu kase décision boobu.
Juge Thione Niang xaw ma Ousmane Thione Niang moom aussi daal di confirmer loolu.
Racine Thione. Waaw, ñu dem Cour suprême encore.
waaw.
Ba tey dugalaatuñ ko woon de.
Non, non.
Delluwaatoon nañ Cour suprême.
Non, agent judiciaire waaw dafa bàyyi.
Après la état bi doo ko retiré waat Waaye taxul ñu dugalaat ko woon.
Non.
Est-ce que Ousmane Sonko présidentielle yi sax voté na? Dem na ci bureau de vote bi.
Ankay, voté na.
Sow na noonu baaraam bi, gis nga mu takk. Gis photo bi, ah.
Abdou Nguer.
Xëy na.
Voté na kay, dem na Ziguinchor, voté ñëwaat.
Il a voté, hein, parce qu'il était à Ziguinchor. Je pense bien que dugaat na ci liste yi, donc.
Il a voté à Ziguinchor.
Jar naa vérifier Macky Sall
Parce que loolu c'est la question que ñenn ñi
Léegi problème bi kay mooy ci éligibilité.
C'est la condamnation.
Waaw kay, c'est la condamnation, diffamation bi.
Waaw, muy condamnation Mame Mbaye Niang te Cour suprême confirmé woon ko.
Ndeye Fatou. Ndeye Fatou.
Très bien.
Ousmane Sonko mën naa voté sax te du nekk ci liste bi, ndax ñoom Macky Sall la ne woon seen nijaay ci élection yi. Moo leen defal lépp.
Waaw.
Mënoon nañ voté sans sax carte d'identité. Ñii mënoon nañ xëy rek dem def lu leen neex parce que Macky Sall leen ngemboon. Ñëpp xam nañ ne mbërum buur lañu woon. Macky Sall leen ngemboon, yoroon leen seen lépp.
Mais Macky Sall moo voté woon sans carte d'identité et carte d'électeur.
Moo ko fi njëkk a def de en tant que président Élection 2019.
Kon Macky Sall mën na leen defal lu ne. Mën nañ def lu ne sans ne ci fichier bi parce que Macky Sall leen ngemboon.
Non, fichier bi delluwaat na ci.
Delluwaat na ci, je pense que
Ci yoon.
Man damay laaj
delluwaat na ci.
Non, dellu na ci.
Voilà.
Peut-être Éligibilité am.
Vérifier leen rek.
Foofu la ñuy laaj ndax loolu mën na koo am ci élection yi gannaaw ba affaire Mame Mbaye Niang bi, parce que Conseil constitutionnel sax si loolu la ñu bañee candidature am.
Candidature am, waay, ça c'est clair.
Loolu mooy loolu nag moom mooy la question qu'il faut se poser.
Moom la question. Très bien. Ndeye Fatou,
Ci diggante bi
Est-ce que loolu bokk na ci amnistie bi wala bokk
ñu desandi ak yow. Wala bokku ci?
Ah, waru cee bokk kay.
Non, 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 je pense pas que ne bokk na ci amnistie bi de.
Waru cee mën a bokk.
Voilà.
Xam nga lu tax mënu cee mën a ñu ngi nii jël seen i plainte Pape Abdoulaye Touré, ku ne di déposé naan ay Antoine la ñuy plainte ak booy taxawaalukat yi yooyu di ñu sonal fii.
Waaw.
Ku nekk yow génn nga sa problème ne bokku ci yow amnistie boo xam ne ñëpp lañ baal, nga ne yow sama bos bii du ci bokk.
Ak kiñ jàpp dem.
Di dof dof lu, waaw.
Jérôme Bampaki, waaw, sniper.
Moo ñi tay loo fi ne rek, Alaaji la.
Waaw, donc yooyu, ah bon.
On verra, on verra.
Nañ xoolaat daal. Casier judiciaire am daal fi mu ne nii takk na ripp moom, xaw ma nuñ ko nar a lijjanti.
On verra.
Parce que bu bokkee baat dafa war a bokk.
Ndeye Fatou.
Waaw, condamnation 6 mois.
Ah, si.
6 mois, 6 mois.
Ça c'est un autre cas.
Voilà, na leer.
Kaay ci biiri kaay yi la.
Kii 6 mois, kii 6 mois, kii 20 millions, kii 200 millions.
Jeex na.
Mu ngi noonu, Ndeye Fatou, ñu desandi ak yow. Gis nañ ne élection la également. Démb ministère bi daal di nañoo publier communiqué. Ci communiqué bi également ñu extraire ci, génnee ci li jëm ci wàllub parrainage bi, ndax parrainage bi peut-être da daan segg, mais fi mu toll nii parrainage du am, ndax du ñu dem ci liste yoo xamante ne day bari loolu comme ni ñu ko gisee woon peut-être ci yi mujjee am fii ci Sénégal.
C'est que élection bi ñu jëm, Fatima.